Muhammadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal, Yàlla jox la ay ngëneel yu mu dootul may jaam, Muhammadu Rasul.
màggal, la sargal, Demal Amérique mbaa nga dem Europe, dem Océanie, fépp ci dunya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Seneweb TV, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci seen émission bii di daayira bi. Di nuyu di ziyaara ñi seetaan ñëpp. Tey émission daayira bi ñu ngi koy amalee fii ci foire bu Dakar. Xam ngeen ne jamono yi ñu ngi ci jamono yi foire bi fii ci Ndakaaru. Ni nga xamee ne noonu la ko këru tasukaayu xabaar yu bari di defee, noonu la ko Seneweb defee, mooy déplacé wu ñëw fii ci foire bi, am fi bërëbam di fi amalee émission yi, waaye tamit di wane waale kër gi ak liggéeyam, ngir ñi nga xam ne nii yëpp ñu ngi bàyyeekoo fu nekk ci àdduna bi ñëw fii ci foire bi, ñu mën a dajeeg waa Seneweb, waxtaan ak ñoom, sottanteeg ñoom xalaat. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jàppale ñu te dëgëral ñu ci liggéey bi. Di nuyu di ziyaara ñiy seetaan ñëpp ak ñiy déglu fu ñu mënti nekk, di yëkkati nuyoo bi di ko teg ci loxo Adja Mame Fatou Diop présidente, Alhaji Demba Gueye président, waaye baayu daara ji Mamadou Lamine Dieng, yaayu daara ji Maman Ndeye Sy, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura. Xam naa yéex nañoo door, moo tax tey du nu guddal. Incha Allah dañuy waxtaan rek ca kanam ñu yëkkati jataay bi incha Allah. Ñu ngi nekkoon ci téere bii di Laxdari yu, nekkoon ci njëlbeenu téere bi. Ñu ngi yemoon ci wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkar, digal giñ digal mukallaf muy digle lu baax ak di tere lu bon. Ci diggante boobu noonu le la ñu nekkoon ba defoon nañ ci ay leeral yu bare bare bari. Ñu war a dooree tey ci wa yaxramu alayhi alkazibu wal xiibatu wan namimatu. Borom téere bi nag di dugg ci xaraam, ci xaraam lay dugg. Lu xaraam buñ ko waxee mooy loo xam ne def gi dañ ko tere, mooy kenn waru koo def. Gannaaw jëf ji am daan, gannaaw jëf ji am daan bu ci tegu, mooy lu tudd bàkkaar. Bàkkaar am na bàkkaar yu ndaw ak bàkkaar yu mag. Am na bàkkaar yoo xam ne nii yu ndaw la ak bàkkaar yu mag, salon borom xam-xam yi ni ñu définir bàkkaar. Am na ñu ne bàkkaar yépp a mag, benn ndawul. Waaye li gën a lëng ci waxu borom xam-xam yi mooy am na ay bàkkaar yu loolu la borom xam-xam yi yaxal, te alquranul karim yi tamit loolu moom moo ci sax. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla du jéggal mukk ku ko bokkaale, waaye lu yées bàkkaaru bokkaale Yàlla dana ko jéggale. Yàlla dana ko jéggale. Ñu ne bàkkaar bi Yàlla wax ne du ko jéggale muy bokkaale, nan lañ koy déggeeg inna Allaha yaghfiru dunuba jamia, Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale? Ñu ne nañ koy déggee mooy dañuy boole ñaari wax yi. Kon Yàlla du jéggal bàkkaaru bokkaale ki ko def, mooy boo faatoo te tuuboo ko. Lan mooy dëggal loolu? Mooy inna Allaha yaghfiru dunuba jamia, Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale. Kon ku tooñ sunu boroom, bàkkaar ba nu mu manti tollu, laataa ngay faatu nga tuub ko jéggale ko, Yàlla dana la jéggal. Ba mu des bokkaale. Bokkaale moom soo ko faatuwaale Yàlla du la ko jéggal ala kulli xaali. Léegi bàkkaar mooy lan? Mooy li nga xam ne bu ëppee say yiw ëllëg yawmal qiyaam doo dugg àjjana, su ëppee say yiw safara nga jëm. Loolu mooy bàkkaar.
Loolu mooy bàkkaar. Yiw ngay barile ëllëg yawmal xiyaam dem àjjana, bàkkaar ngay barile ëllëg yawmal xiyaam dem safara. Kon lépp lu ñu ne la dafa xaraam mooy luy jur bàkkaar. Lépp lu ñu ne la dafa xaraam mooy luy jur bàkkaar, te liy jur bàkkaar mooy yóbbuwaate safara, wala iyaadu billah. Léegi nag borom Laxdari bi yooyu la nekk di ko cité, di wax yi xaraam, ne wa yaxramu, dana xaraam, alayhi ci mukallaf, alkazibu, fen. Mukallaf, fàttaliwaat rek lañ ci def, mooy ku majeur, ku ñu tàmbalee bindal bàkkaar ci lislaam, kooku mooy mukallaf. Danañ ko xàmmee yu bari: wa kullu taklifin bi sharti aqli, bi sharti al aqli ma al bulugi bi dammin aw xamli aw bi maniyin aw bi inbaati shaar aw bi samani ashratin xawlan dahar. Danañ xàmmee ne nit ki mat na mukallaf ci lislaam. Li ci jiitu mooy na am xel. Ki Yàlla nattoo war a dik xel, bu amoon 100 at matagul mukallaf, kenn du ko bindal bàkkaar. Lii tax ñu bindal la bàkkaar ne mat nga mukallaf wala ñu togg la jëf, mooy da ngay tàmbalee gént. Mandarga la ci mandargay mukallaf, gént. Góor ak jigéen la ñuy jote, boo géntee jotee ko, yeewu am lu génn ci yow, majeur nga ci lislaam, mat nga mukallaf. Jigéen waxtu wu tàmbalee gis mbaax, majeur na ci lislaam, dañ koy bindal bàkkaar, bu defee tuyaaba dañ ko koy bindal. Wala nga gis ci sa yaram kawar goo juddu waalewul, majeur nga, mat nga mukallaf, boo defee tuyaaba ñu bindal la ko, boo defee bàkkaar ñu bindal la ko. Bu yii yëpp amul nag, nit ki am na 18 ans ci charia, majeur na, comme ni nga xamee ne ci tubaab noonu la ñuy waxee ku majeur. Charia it, boo amee 18 ans majeur nga, lépp lu war paa yeeg meer yi war na la. Ñoom Mohamed Ndoye rek ñooy def ne nañ bàyyi ba nekk paasoog di dem ca jàkka ja xotti caaya. Ñoom daal xale mooy xale, da ngay dox sa ndaw, dox sa ndaw nag utaluñ ko àpp, fekk demoo bañ lay wooye paa wala meer. Waaye charia, ku am 18 ans paa nga, meer nga, li ñuy bindal paa yeeg meer yi lañ lay bindal. Soo defee tuyaaba ñu bindal la ko, soo defee bàkkaar ñu bindal la ko. Li war ñëpp it moo la war. Boo majeure, julli war na la, woor war na la, ba ci dem Màkk. Tey Sénégal ñu bari boo amee 20 ans ne da ngay dem Màkk, ñu ne la loo fay wuti, te fekk na dem Màkk war na la bu yàgg. Boo majeure rek dem Màkka war na la. Ñun nag ñoo baaxoo kuy dem Màkka paa ngay doon wala meer. Waaye déedéet, ni julli waree xale noonu la ko dem Màkka waree, ni mu ko waree moom dem Màkka, génne azaka noonu la ko waree, ni mu ko waree woor weeru koor noonu la ko waree. Waaye damay dox sama ndaw après ma tuub, loola ñàkk xam la, Iblis moo lay foye. Sharia li mu xam rek mooy tollu nga ci ñu bindal la bàkkaar, boo defee tuyaaba ñu bindal la ko, boo defee bàkkaar ñu bindal la ko, loolu la sharia xam. Léegi nag bàkkaar yi la borom téere bi di lim, ne bi ci jiitu, wa yaxramu, dana xaraam, alayhi ci mukallaf, alkazibu, fen. Fen dafa xaraam ci sharia, dafa xaraam ndax day yàq penc, day yàq penc, day yàq diggante, day yàq lu baree bari. Moo tax sharia xaraamal ko, di ci teg daan ci ku ko def, mooy wax lu dul dëgg. Ñu ne kañ lay xaraam? Mooy boo ko tayee. Kañ lay xaraam? Mooy boo ko tayee. Jiitu woon na ñu waxoon la ne sa cër yi juróom-ñaar da nga ko war a wattu, te cër yi juróom-ñaar làmmiñ moo ci gën a yey a wattu, ndax làmmiñ, bàkkaar yi ñuy tudd nii ci làmmiñ lay jógee. Bokk na ci bàkkaar yooyu bii mu njëkk a tudd mooy wax lu dul dëgg. Wax lu dul dëgg. Sunu borom mi ngi wax ci Alquran ne: "Thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi ala alkaadibin." Buñ def mubaahala, Gannaaw ba ñu def mubaahala, ñu ñaan Yàlla rëbbam Yàlla na dal ci ñiy wax lu dul dëgg. Maanaam kuy wax lu dul dëgg, moolu la la Alquran def. Kuy wax lu dul dëgg, rëbbum Yàlla la sunu Borom wax ne dana këpp ci sa kaw. Te rëbbum Yàlla nag mooy ay dumaam. Ni tey rëbb di sooy, mais Yàlla du rëbb di sooy. Képp kuy wax lu dul dëgg, Yàllaa ngi lay xaar pour duma la. Loolu rek lay tekki, Yàllaa ngi lay xaar pour duma la. Léegi nag wax lu dul dëgg, ñu bari defuñ ko muy dara. Da ngay toog fii ci foiru Ndakaaru bi, am ko la woo, nga ne ko non, man maa ngi Cees nii, nekkuma Dakar, te yaa ngi fii ci foire bi wax ak moom. Mooy téléphone yi yombal na lu bari ci wax lu dul dëgg, yombal na lu bari ci wax lu dul dëgg. Fii ngay toog ci foire bi, yor sa téléphone, nit woo la di la fayee ko bor, nga ne ko non, nekkuma Dakar, ah maa ngi jéggalu de, tey laa la waxoon nga jaar kër ga, mais dama génn, dama am benn urgence nii, maa ngi Cees, te fekk yaa ngi foiru Ndakaaru bii toog. Da nga am ñeme Yàlla gu toll ni nag nga coupé naan Yàlla na ma Yàlla jéggal. Du la jéggal kay, ndax kenn du fen tey di ko tey, kenn du fen di ko tey, kenn du def bàkkaar di ko tey. Da ngay def bàkkaar kay tuub, Yàlla jéggal la, waaye tey fen ba noppi naan Yàlla na ma Yàlla jéggal, te loolu defuñ ko muy dara. Yow da ngay nekk ci biir oto, nekk ak nit, am ku ko woo, mu ne ko non, maa ngi nii sa buntu kër, léegi ma yegg si. Te la leen dese pour mu yegg fa mu jëm des na 2, 5 kilomètre boo sàgganul, waaye dana la wax ne la maa ngi nii sa koñ, léegi tey ma yegg si. Yooyu yëpp lu ñuy fooyee la, te wax lu dul dëgg la. Te wax lu dul dëgg, mbokk yi, bàkkaar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent yi ku mu nekk ci yow, nekk nga naafeq bu mat sëkk. Benn jikko ci ñeent yi ku mu nekk ci yow, nee na benn jikkoy naafeq mi ngi ci yow ba keroog nga koy bàyyi, ba keroog nga koy bàyyi. Waaw, ñeent yi mooy yan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne koo xam ne ida tumina xaana, heure buñ la wóoloo nga wor, heure bu nu la wóoloo nga wor, nee na kooka jikkoy naafeq ngi ci moom ba keroog mu koy bàyyi. Mooy trahir, li ñuy wax trahir, jikkoy naafeq la. Am na ñoo xam ne nii amuñu kóllëre. Léegi dem na bañ sax dañ koy ndamoo. Ah, jamono ji moom léegi jamonoy intérêt la, ku nekk intérêt rek lay xool, ba kenn sàmmatul kóllëre. Loolu du jikkoy jullit, mais jikkoy naafeq la. Iza tumina xaana, bu ñu la wóoloo nga wor. Am confiance ci yow, bu ñu la wóoloo nga wor, gën na yaatu loolu. Secret bu la nit déey ne la bul ko wax kenn, nga wax ko kenn, trahir nga ko. Alal juñ la dénk nga lekk ko, trahir nga ko. Confiance bu ñu am ci yow, dénk la benn liggéey, liggéey ba defoo ca la nga ca war a def, ba liggéey ba yàqu, trahir nga. Loolu yëpp jikkoy naafeq la. Ba ci sunu politiciens yi, li ñuy faral di def trahison la. Mooy ñëw ci kanamu askan, dama bëgg a doon maire. Jamono yi loolu moo xew, ku nekk ngi campagne ni dafa bëgg a doon maire goxam. Su ngeen ma falee, danaa sàmm seen suuf, danaa fexe ba koñ bi développé, danaa fexe ba lamp yi tàkk, ndox yi salte yi ci koñ bi danaa fexe ba mu jóge fi, mbalit mi dootu leen sonalati. Ñu fal la nga fuuyu. Ñu bari seen dëkk la ñuy dem campagne, ñu fal leen maire, ñu ñëw Ndakaaru tëdd. Loolu trahison la, jikkoy naafeq la. Iza tumina xaana. Secret, secret la tudd, dañ la koo dénk bu mu siiw. Waaye dégg da ngay dénk nit secret, mu dem wax ko nit ba noppi naan ko ah, dane moo nag bul ko wax kenn, yow rek laa ko waxagum, yow rek laa ko waxagum. Keroog la secret ba siiw. Jikkoy naafeq la, mooy luñ la wax rek mu siiw, baaxul. Ñaareel bi, Yonent bi ne wa ida xadasa kazaba, heure bu waxtaanee wax lu dul dëgg, heure bu waxtaanee wax lu dul dëgg, mooy fen, ci jikkoy naafeq la bokk. Wa ida ahada gadara, waaw, moo dëppoog bi ñu doon wax ci ginnaaw, mooy ku mu fasanteel kóllëre, fecc kóllëre ga. Mooy amul kóllëre, nee na ndax intérêt ma tax Maanaam kóllëreem mooy intérêt am, intérêt mooy kóllëreem. Fekk mi ngi am intérêt ci nit ki, mi ngi continuer ànd ak moom, nekk ak moom, naan sama wëllëre la. Waaye kam naan sama wëllëre la, bu ñàkkee mu bàyyi ko, bu feebaree mu bàyyi ko, su gisee ku ko gën a am lam soxla ca moom mu bàyyi ko. Léegi loolu tasaaroo na ci société bi. Boo waxee ñu ne la non, ba ci politiciens yi, ku leen dàq fecc ci kóllëre amut. Waaye léegi nee nañ non, loolu ayul ci politique, ah, politique amul xarit, intérêt la am. Mais xanaa politicien du jullit? Xanaa politicien du jullit? Ba nga xam ne léegi politicien heure bu ko neexee transhumé, maanaam moom daal intérêt am lay xool, amul kóllëre gu muy sàmm. Waaw, amul kóllëre gu muy sàmm. Buñ la wooyee daal dig la postu, tegal la ay millions ci taabal ji, kër a ngi nii, oto ngi nii, passeport diplomate a ngi nii, nga bàyyi parti ba nga nekkoon, trahir leen. Amul benn raison buy tax nga baleen bu dul lii ñu la tegal. Yonent bi nee na koo gis mu mel noonu mooy wut naa fekk jàppal yóbbu. Naa fekk ngoog, naa fekk ngoog. Te naa fekk baat bi woyoful de. Baatu naa fekk, Imam Raphaël, baat bi woyoful de. Yàlla nañ si Yàlla musal. Ndax inal munafiqina fi daraki lasfali min an naar ja moo tax. Safara fa gën a xóot, naafeq yi lañ ko dencal. Fa gën a xóot ci safara, naafeq yi lañ ko dencal. Waaw, fa gën a xóot ci safara, naafeq yi lañ ko dencal. Ba tax na nit dafa am kóllëre, dafa am kóllëre. Ba ci boo nekkee ci bërëb, nekkatoo fa sax, teewul nga xam ne rek am nga kóllëre ak bërëb ba. Ba ci journaliste yi da leen di dal. Nekk ci bërëbam yàgg nga jóge fa, toog ci bërëb ba nga nekk di xas bërëb ba nga jógee. Waaw, léeg-léeg ma dégg ñu naan dañuy sikkal politiciens yi ci transhumance, te journaliste yi fi dàq transhumé léegi. Waaye nag duñ attaqué seen moromu journaliste yi, ndax léegi xaw ma lan moo xew. Boo nekkee daal léegi ci média, da nga ragal ginnaaw sa morom yi nga nekkal ci média bi. Ay waaye Samba, kumba am ndey, kumba amul ndey. Politicien bu ci transhumé, ñu def article ci yow. Transhumé du jikkoy nit, xar yee koy def ak bëy, fu tooy nga tag. Loolu jur gee ko doon def. Waaye léegi daal moom boo amee benn journaliste bu transhumé boobu daal moom noo garaawul, ayul, ah, intérêt rek da nga gis fii sa intérêt, gisatoo ko, nga dem feneen. Kon kay bu leen sikkala di politiciens yi ala kulli xaalin. Waaye daal léegi ku ci nekk yaa ngi ragal sa morom ginnaaw ba duñu attaqué wante ci seen biir, ndax ñoo bokk micro bi. Du noonu nag, du noonu. Éthique, déontologie, terme yooyu ñu naan dañ koo jàng ca fa ñuy jàngee tasum xibaar. Loolu mooy ñun suñu culture rek. Ngor ak jom, ngor ak jom moo gën ay éthique ak déontologie. Dañu war a dem bu ñuy jàng journalisme, ñu firil leen éthique ak déontologie, ngor ak jom. Waaw, nit ku baax day am ngor, nit ku baax day am jom. Ak ay terme yooyu moo gën a riche ay éthique ak déontologie. Am mën nga ko wax nit ki moom mu jàng ko di dem, xamul wa loolu mooy lan. Waaye gor day gore. Waa kay, nit ku baax day am jom. Ñu bind ko ci tableau yi, nga yóbbaale ko mu des sa bopp bi. Loolu lim la mën a jëriñ, wax dëgg fa Yàlla, ay éthique ak déontologie du la ko jëriñ. Kon nit ku baax dafa am kóllëre. Bu demee ba mënta ñàkk nga jógee ko ci organe bi dem ci beneen organe, waaw, wax dëgg leel wax lu rafet fa nga jógee. Waaye affaire bi tey Seneweb la, waaw waaw, nangam nangam, foo toll di gaaral fa nga jógee, loolu gor du ko def, gor du ko def. Waaw, gor du ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bokk na ci màndargay naafeq mooy su fasante kóllëre da koy fecc, waaye wa ida xaasama fajara, mooy bu heure buy xuloo kàccoore, maanaam heure bu ngeen jotee dana la sosal. Ji koy naafeq la. Am na koo xam ne heure bu ngeen amee histoire lu bon loo dégg mooma, moo xam yaa def, moo xam defoo, waaye daal dana ko yàqee sa der ala kulli xaalin. Wa ida xaasama fajara, mandargay naafeq la, mooy heure bu xuloo kàccoor. Heure boo amee nit ki problème, da nga inventé ay mbir ngir wane ne diw nii la mel moo tax ma bàyyi ko. Te la ngay inventé di ko wax naan maa ko xam, ñoo nekkoon, ñoo daan bokk di yendu, ñoo daan bokk fu ñuy liggéeyee, ñoo daan bokk nangam, xaraam dara amu ca. Waaye yor nga jikkoy naafeq, mooy wa ida xaasama fajara, mooy daal xuloo bu amee da nga naan xuloo moom sën la rek, loo buub xëpp ca.
Xuloo sën la, loo buub xëpp ca. Jikkoy naafeq la. Lu métti métti rek, boo joteeg nit ki tamit la xew wala lay dëgg wax ko, bañ a sos, bañ a inventé, bañ a wax lu dul dëgg. Kon gis nga ne xadis boobu noonu le, mbokk yi, wane na xaraamu fen ak bonam, ndax ñi ngi ko dugal ci biir yi tax nit ki doon naafeq. Borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne fen dafa xaraam. Sëñ Lamaasi moo ne dëggi-dëggi fen, xaqiqatuhu al ixbaaru an shay'i bi xilaafi ma huwa alay. Dëggi-dëggi fen mooy nga wax mbir mi te waxee woo ko ni mu amee. Loolu mooy fen. Am na lu xew, mais nga nettali ko, waxee ko ni mu ameewul, loolu mooy fen. Bokkul ak sos wala duur. Duur moom mooy li ngay wax amul, nga ñëw wax ko. Fen nag mooy li nga wax ni am na, mais ni nga ko waxee amul. Loolu mooy fen. Lu doy waar la nag. Loolu mooy fen. Diggante fen ak sos. Ñu bari dañuy sos, mais fenuñu, dañuy sos. Mooy loo xam ne nii amul, nga ñëw ne loolu moo am. Maxtaar Saar jox nañ ko 10,000, te fekk 2000 lañ ko jox. Maxtaar Saar jox nañ ko 10,000, fekk 2000 lañ ko jox. Loolu mooy fen. Waaye ñëw ne jox nañ ko 10,000 te joxuñ ko dërëm, loolu mooy sos. Looloo gën a garaaw fen. Loolu moo gën a garaaw fen, mooy sos. Ñaar yépp nag musiba la. Ñaar yépp lu xaraam la. Ñaar yépp musiba la. Ñaar yépp lu xaraam la. Sunu Borom nee na ci Alquran: innama yaftari alkadiba alladina la yuminuuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadibun. Ñi nga xam ne ñooy fent fen mooy ñi nga xam ne gëmunu Yàlla. Ñi gëmul laaye Yàlla yi, ñooñu ñooy fent fen. Yàlla mu ne ñooñu ñooy fenkat yi. Maanaam ku gëm Yàlla kon du fen. Yàlla mu ne ñiy fen mooy ñi gëmul Yàlla. Kon ku gëm Yàlla waru la fen. Ala kulli xaalin, ku gëm Yàlla waru la fen. Ku gëm Yàlla waru la fen. Hee, aka doy waar. Ba tey rek da ngay ñëwaat ci politiciens yi. Hee, hee, cey, cey politiciens yi. Bu ñuy meeting daal, daa mel ne dañuy wax di wàcc, wax di wàcc. La politicien di def, wax di wàcc. Moo tax duñ seetaan VAR, politicien du seetaan VAR, ndax day wax di wàcc. Aka doy waar. Yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Yàlla mu ne: ey yow politicien bi nga bi ne gëm nga Yàlla, lu tax ngay wax loo nar ta def? Rëy na lool am merum Yàlla muy këpp ci kaw ki nga xam ne lu muy wax naru koo def. Allahu akbar. Lu muy wax rek naru koo def. Dinaa, bu ngeen ma falee dinaa leen nangam, te naroo ko. Discours meeting bi dañ la ko bindal, nga ñëw tari ko. Soo paree xotti kayit ya jàll. Te politicien bu nekk, première li mu war a réaliser mooy lim campagne bañ fal ko. Lim waxoon bi muy campagne ba mu faloo, loolu la war a njëkk a toppaat benn benn, balaa door lu bees mu matal loolu ba noppi. Wax lu dul dëgg day dem ci ñooñu, waaye wax lu dul dëgg yi day dem léeg-léeg ci taskatu xibaar yi. Waaw, ku tudd politiciens yi rek tudd journaliste yi. Seen moromu journaliste yi duñu leen tudd, mais maa leen di tudd. Ku tudd politiciens yi rek tudd journaliste yi. Journaliste yi ngay gis mu ñëw bind ngandum article te dara du ci dëgg, xëy naa non dama amoon erreur di rectifier. Te li ko yóbbee mu bind loolu, lu ko ndaw bu ko defoon dana am lu ko leer. Ñaata xibaar a jàll yu yàq deru gor te dara amu ca?
Kee di wooyee journaliste boo xam ne nee na people lay yëngatu, journaliste people, nee na léegi ci people lay yëngatu. Maanaam daal mbir yi nga xam ne moo nekk ay scandale yu nëbbaki, ay vie privée jàmbur yaa ki yooyu, ca loolu daal lay gëstu di ca bind. Te bu waxee 170 yi du dëgg, waaye nee na métier am la, métier ma ko laaj. Kee ne journaliste boo xam ne la xaw ma investigation, xaw ma lañ koy wax, noonu lañ koy tuddee. Nee na day gëstu te du jug këram, gëstu boo xam ne ci sa machine ngay toog, demoo ci terrain, gisoo ki nit, waxoo ki ñoom, sa téléphone, ay message, ay email. Léegi nga ne yaay journaliste bi nga xam ne da ngay gëstu. Loolu noonu le day dugg ci biir li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, mooy wax lu dul dëgg. Yàlla nee na am na ñoo xam ne ëllëg yomal xiyaam liñ doon bind laa leen di duma, liñ doon bind ci seen loxo laa leen di duma. Yonent bi ne jullit al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nee na jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci ñaaram, làmmiñam ak loxoom, làmmiñam ak loxoom. Ñu ngi ziar, waaw, jërëjëf. Jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci ñaaram, làmmiñam ak loxoom. Yonent bi moo ko jàngale, làmmiñam ak loxoom. Ki nga xam ne sa làmmiñ doo ci yàq gor, yàq gor. Am na ñoo xam ne tey xajatuñ ci koñ bi te goro fa jaar, tuumaal leen, sosal leen, waxal leen ba waa koñ bi yëpp di leen daw ak di leen móolu. Làmmiñ a fa jaar. Am na ñoo xam ne loxo pilimam la yor, pilimam bu ñaw, ñuy wax mercenaire pilim. Am na ñoo xam ne seen pilim ay seg moo koy boriloo, ay segay boriloo seen pilim. Bindal ma ci nit, waxal ma ci nit, defal ma ci moom article, ma fay la temps. Nga toog janoog sa ordinateur, yor sa clavier di tàppe, te li ngay bind sa loxo, seg yi moo lay commandité. Seg yi moo naan la gaawal, ah, seg bi diis na, article bi na safan. Nga pare ne article bi pare na, xaaral ma yónnee la ko nga liir ko xool. Waaw, mu liir ne la bii moom c'est bon, gaawal nga publier ko léegi. Allahu akbar. Yàlla nee na baax na, seg bi safara la lay jural, seg bi safara la lay jural. Ñu bàyyi ci xel bu baax li nga bind ci sa loxo. Ba ca njabarkat ba nekk ci ruqam di woote woone sëriñub tariyaax la. Am nag sëriñub tariyaax boo xam ne ni ëllëg weexal yaa koy yóbbu safara, weexal ya. Ndax bari na diggante yu yàqu, ab sëriñu tariyaax a fa jaar. Bari na xarit yu déggootul, ab sëriñu tariyaax a fa jaar. Bari na sëy bu tas, ab sëriñu tariyaax a fa jaar. Bari na ku nekkoon ci bërëb xereñ lool, man liggéeyam, mu toog rek feebar, analyse bu ne mu def ko, rajo bu ne mu def ko, hôpital bu ne mu dem fa te mënu la wér, ab sëriñu tariyaax a fa jaar. Bari na ku xëy rek bind lettre démissionné fii mu doon liggéeyee, te amul benn raison bu tax mu démissionné. Lu xew? Mu ne dara, maa bëggatul liggéey bi, te sëriñu tariyaax a fa jaar. Yàlla nee na am na ñoo xam ne ëllëg lañ doon bind ci seen loxo laa leen di duma. Ba tax na yooyu yëpp mbokk yi ñu bàyyi ci xel. Sunu borom nee na ñii fen gëmuñu Yàlla. Suñu borom nee na ñii fen gëmunu Yàlla. Ñu ba ci xel. Sama mbokk ma Sëriñ Fata mooy wax ne fen dafa am fenkat bu am paas. Mu ne bi gën a jafe nag mucc, bu gën a jafee mucc mooy mucc ci fenkat bu am paas. Ndax munoo def fu mu paas dem fa, fen nga paas dem fa pour setal sa bopp. Fenkat bu am paas moo gën a jafee mucc. Yàlla ñu si Yàlla musal. Yàlla ñu si Yàlla musal. Fenkat bu am paas neexul a mucc.
Su ko defee kon bàkkaar yaa ngi noonu yu bari la: fen, jëw, rambaaj, ba yegg ci xeeb sa mbokki jullit. Xeebaate rek bàkkaar la, xeebaate danañ ci yegg incha allah. Xeeb sa mbokki jullit bàkkaar la, ngistal bàkkaar la, rëy rëy bàkkaar la. Noonu nga koy toppee ba mu bari lool. Su ko defee kon jullit bi na moytandiku wax lu dul dëgg. Yenent bi mi ngi wax sallallahu alayhi wa sallam: wa iyaakum wal kadib, fa inna al kadiba yahdi ila al fujur, wal fujur yahdi ila an naar, wa ma yazaalu al abdu yakdibu wa yataharra al kadiba hatta yuktaba inda Allahi kadaba. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di moytandikuloo wax lu dul dëgg, ndax wax lu dul dëgg day tax nit ki doon kàccoor, te kàccoor day yóbbu nit safara. Yenent bi nee na nit du dëñ di wax lu dul dëgg, di ko foyee, di ko foyee, di wax lu dul dëgg, tàmmal ko làmmiñam di wax lu dul dëgg, ba ñu bind ca registre am ba nekk ci asamaan ne diw sàngam fenkat la, diw sàngam fenkat la. Maanaam malaaka yëpp di liir sa tur, bu ñu tuddee sa tur, sa dàkkantal mooy fenkat la. Te nee na liy jur lu mel noonu mooy dëkkee wax lu dul dëgg, nee na moo koy jur. Sunu borom wax ci alquran ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Yàlla nee na lu la wóorul maandu ca, lu la wóorul maandu ca. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, loo amul ak xam, loo maîtriser wul, noppi ca, bul ca dugg. Lu tax? Mu ne sa bët yi, sa dégg, sa xol bi, li nga ci fas, ëllëg yawmal xiyaam lépp la yàllay audité. Inna samaa, sa nopp yi, wal basara, sa gis bi, wal fuaada, sa xol bi, kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Ëllëg sa nopp yi li mu doon dégg, Yàlla dana ko laaj. Dana laaj nopp yi li nga doon dégg lan la, lu ca baax di yiw, lu ca safaan di bàkkaar. Sa bët yi li nga ci doon xool, ëllëg Yàlla dana la ko laaj. Inna sama wal basara, sa gis bi. Waxtaanoon nañ ci li weesu ci Laxdari bi ñuy waxtaan ci sàmm cëri juróom-ñaar. Am na koo xam ne ëllëg yomal xiyaam ay bëtam moo koy indil problème, ndax bëtam yi lu ko nee xool. Da nga gis ku jënd connexion 5000, connexion 5000, seetaani bàkkaar a koy jeexal. Seetaani bàkkaar mooy jeexal connexion bi. Bu duggee YouTube, bàkkaar lay seetaan. Bu duggee Google, bàkkaar lay seetaan. Buy wax, bàkkaar lay wax. Ndax léegi live yi sa live di saaga daa xew. Ka toog di seetaan live baag di ko déglu moo koy saaga ñoo bokk àtte. Sénégal ngay gis koo xam ne mi ngi war a tàmbali live am ne damaa war a saaga, partagé leen sama saaga yi, su ngeen ko partagé wul ma saaga leen. Gaa yi partagé, muy saaga. Inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Làmmiñ wi doon saaga, nopp yi koy dégg, bët bi koy seetaan, ëllëg lépp la yàllay laaj. Léegi nag feebaru xol yi dafa dem ba yegg ci booy wax lu mel ni day mel ni ay léeba ki lippoon, te Yàlla li mu wax day am de. Yàlla li mu wax wallahi day am. Doomu aadama mooy wax li mu wax du am, waaye Yàlla li mu wax akay am. Du waxantu de, mag mu tol ne Yàlla jomb nay waxantu. Te dañoo miin kàddug Yàlla ci lii baaxul, ku def lii mu def la lii, bañ yaakaar ne ay léeba ki lippoon la. La yéefari doon def bu yenent bi jàng laaye, ñu naan ah waaye lii moom asaatiru lawalin la rek, ay léebu mag ña rek la delloo si. Iza tutla alayhi ayatuna qaala asaatiru lawalin. Walid ibnu Mughira, loolu tax Yàlla wàccee laaya saaga ko. Yàlla moom doog nga sañ a saaga moom Yàlla. Imam Raphaël, Suuratu Nuun wal qalam. Yàlla saaga la daggal Walid ibnu Mughira. La ilaha illa Allah. Hammaadin mashaa'in bi namimin mannaa'in lil xayri mu'tadin asimin utulin ba'da dalika zanimin an kaana daa maalin wa banina. Ndax lan? Iza tutla alayhi ayatuna qaala asatiru lawalin. Yeneen bee wax mu ne ko waaye da ngay léeb rek, Yàlla ne ko noppil, dootu ko waxati de. Hammaazin góor gu ñàkk fayda la, day wax di regeju. Hammaasin góor gu ñàkk fayda la, day wax di biijoo ka regeju. Masaa'im bin namim, ñaari diggante yu yàqu wali dafa jaar. Mughira moo fa jaar. Man naa in lil xayri, lu def lu baax te kum gis ngay def lu baax mu tere la ko. Moo taxit ku mën a jalgati la. Tulin nag li gën a bon ci moom mooy góor la waaye dafa yor forme jigéen. Ma tegginal ko, ma tegginal prix mi. Tulin gannaaw lii yëpp nag sunu borom ne naa la ci wax loo xamul, mooy doomu njaabal la. Ki ñaan mooy baayam juru ko, doonte ci biir sëy la juddoo. Mel na dañ ne ko Yàlla sa wax ji rëy na, mu ne sama yoon nekku ci. An kaana daa maalin wa baniina, alalam jeeg doomam yi teewul ma wax ko sikkam sii ak wax ko ngan gi noppam lu mu xamutoon. Lan moo ko indi mooy buñ ne Yàlla nee na mu naan noo gars yi dañuy léeb rek. Loolu Yàlla xasee woon wali dal na jullit ñu bari. Ustaas yi dañoo compliqué, ustaas yi dañoo jafeel mbir yi, ustaas yi nangam. Yàlla soxorul, ustaas yee soxor. Te ustaas bi waxul lu dul li Yàlla wax. Maanaam ñeme woo wax Yàlla dafa soxor, waaye léegi ustaas bi ngay accuser, imam bi ngay accuser ne ñoom ñoo diisal mbir yi, waaye Yàlla ku bari yërmande la. Te Yàlla mii bari yërmande moo ne ku def lii ma duma la. Sa nopp yi li nga ciy dégg, sa bët yi li nga ciy xool, ëllëg danaa la ko laaj. Ñu rappelé la ko nga ne non, Yàlla moom danañu yërëm. Yàlla ñu Yàlla suturaal, Yàlla ñu Yàlla suturaal. Kon mbokk yi, nit ku baax day dëggu. Safaanu wax lu dul dëgg mooy dëggu. Dëggu dana ñëw ci waxtaan wi ñëw, yan circonstance lañ lay mayee nga wax lu dul dëgg. Am na fu la sharia di mayee nga wax lu dul dëgg. Waaw, am na fu la ko sharia di mayee. Waxtaan wi ñëw danañ ci dikk incha Allah. Waaye daal jikko la joo xam ne ku mu nekk ci yow ñëpp bala, ñëpp xeeb la, mooy wax lu dul dëgg. Waaye safaan bi ku mu nekk ci yow muy dëggu, ku la mere suba it gannaaw suba dana kontaan ci yow, ku la bàyyi suba it gannaaw suba dana la jàpp. Mooy dëggu. Nit ku baax dafay dëggu, jullit dafay dëggu. Nit ku baax du wax lu dul dëgg. Nit ku baax dafay dëggu. Yal na Yàlla defal sutura. Xam naa tey moom du ñu yegg fa ñu daan yegg, dañ doon participer rek ci plateau bi, ci foire bi. Tabarakallahu, di nuyu ñi seetaan émission daayira bi yëpp, di ziyaara Ayda Mber Ñas, di ko ziyaara bu baax a baax, ak ñi nga xam ne ni yëpp tabarakallahu ñi ngi ci kër gi, waa équipe Ultimatum, Ultimatum, ak waa équipe Bët Set, waa équipe Bët Set, Ultimatum ak kanati Mohamed Diallo bi muy def nu mu tuddati sax, ah, tolluwaay, tolluwaay, waa tolluwaay ak ñan yéen bari wala ni émission daa mel ni ah Seneweb, Bët Set, Ultimatum, tolluwaay, daayira bi, ah, ak ban keppaar gi, ah, l'invité du jour, l'invité de Rose, waaw, l'invité de Zeyna. Ya Zeyna menn ma moom ku ko def meilleure animatrice xaw ma lan, tàgguwuñ ma, damaa toog rek gis ñu jox ko, tàgguwuñ ma. Zeyna buñ ma tàggu woon danaa gën a sévéral concours bi. Yàlla Yàlla dolli sutura. Kon mi ngi noonu mbokk yi, woy leen di ànd ak Seneweb incha Allahu taala. Ci kanam am na yeneen yuy dikk. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr la woon ci émission daayira bi. Wasalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal, Yàlla.